Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 28 ci Rajab, muy weeru ndeyu koor ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 19 ci weeru février ci atum 2023. 28 bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. Dibéer ju nekk nag dees cee tere tere waccandiku ku ca watu wala ku ca tàggoo. 28 ci weer wu nekk deesu ca tukki, deesu ca yeggale ab sëy. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ŋaayoo ak naafiq ak jikko ju ñaaw. Allahumma inni a'udhu bika min ashiqaaqi wannifaaqi wa suu'il axlaaq. Allahumma inni a'udhu bika min ashiqaaqi wannifaaqi wa suu'il axlaaq. Xadisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp ku bàyyi lu mat ñetti ajjuma yoo xam ne julli jiwu ko te amu ca ngànt, des na ko bind ca naafiq ya. Xadis bi at Tabaraani nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man taraka salaasa jumuatin min gayri uzr kutiba min almunafiqin. Rawahu Tabaraani. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 6h14, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent, tisbaar 13h47, benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar, tàkkusaan 16h47, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar, timis 19h14, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent, gee 20h25, juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7h27, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar, di so 19h10, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.